على من بفتح الخيب يفتيني.
وتأتي منه بشرى سورة ديني. أثني على من بفتح الغيب يفتيني وأرتجي منه بشرى سورة ديني. لو كلامي وزهدي وهو يكرمني وبالبشارة دون الكد يهديني. لو كتابي وآذاني وآدمني وكونه لي أنسان بسديني. حبلي بحرمة الله كل أبدا يا خير مفت بك في منك تؤتيني. أبد قبل الأذى عني بكونك لي وسمرا دياري بالكف والنون. كفرت قبل الأذى عني بكونك لي وسمرا دياري بالكف والنون. نجيتني.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuuba, ñu ngi jël nuyoo yi gën a tedd mi nuyoo lislaam yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah, di ko teg ci loxo sang bu tedd bi toog te ñu am mbégte lool ba mënuñoo yëkkati kàddu ci ñëw gi mu ñëw fii. Di ko jox nuyoo bi mu jàllaleel ñu ko ci ñi fi teew ñëpp, jiital ci monsieur le préfet. Di man dama ko wooye sax préfet, man dama koy wooyee sëriñ bi, ndax am na loo xam ne xam naa ko ci moom, xam naa après dinaa ko déey sëriñ bi. Waaw, wax dëgg yàlla. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Waaye it ni sëñ Samba ni ñu sant léegi, noonu la ñuy sant a Cheikh Salix ñing mais nga xamante ni ñun it mbir mi ci loxoom lañ ko jaarale woon, sequ ko man ak moom ak sëriñ bi. Wax ko suñu kilifa gi toog, mu am ci mbégte lool, rafetlu ko lool ba gën ñu koo yàkkamti, jiñ ci soññi saa su nekk. Loolu nag day firndeer ak taalibeem, waaye bëgg gi nga xam ne bëgg na ko sëriñ bi. Kon sëriñ bi, loolu ñu ngi la koy seedeel bu baax, waaye di la seedeel nit am na ñoo xam ne bi ñu ko déggee rek dañoo ñëw, muy ko mel ni Babacar Sy Sarr mi nga xam ne fu ñuy dem ñooy ànd dem. Gis naa fi tamit Kéba Wali nga xam ne moom moo yor fonction publique, moo leen représenté fii ci région de Diourbel. Ñu ñëw ñoom ñëpp ànd ak sama rakk ji, xam naa après moom dina ñëw nuyu la. Ñoom daal ñoo fi teew ak sa gan yu tedd yi nga àndal ñëw ci bërëb bu teew bi. Kon nag man xam naa ne kàddu yi du mën a gudd, dañ doon nuyoo rek ak sant ak ñaan borom bi yàggal la ci suñu kanam. Ñi ma koy faral di waxee, yow sagu yoonu murit yëpp nga. Waaw, wax dëgg yàlla, man de dama lay sagoo saa su nekk ci taxawaay bi, ci bëgg gi nga bëgg sëriñ bi, jox ko sa lépp. Kon nag Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal rek, yàlla na la yàlla yàggal ci suñu kanam. Li nga fas yéene liggéeyal sa maam, suñu borom mottali ko, ñun ñëpp ñu fekke ko bi jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.